Moom dañ ko masalaat baatu jirim. Lu muy firi jirim? Mu ne teg ba ci yàgg, mu ne adoom nu ngeen ko dégg? Mag ñi ne jirim de mooy ku ñàkk ndey ñàkk baay. Mu ne adoom loolu du jirim. Mu ne adoom jirim mooy ku
فوق كل سليم يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل ولا محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير.
Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ fas yéene waxtaane ak njàngaleem ci ndaw ñi. Xam naa bu ñu demee ba ci biir, sëñ Amdi Moustapha Ndaw danañ am kàddu yoo xam ne danañ ko taataan ci moom ngir toll ngir ak taalibe, njàngale Cheikh Ibrahima Fall ak ni ñu war a jàppe Baye Fall gi dëgg-dëgg ak lan moo di ak Baye Fall. Ndax dañoo gis na ndaw ñu bëri dañoo jóg rek songu ak Baye Fall, te xëy na doxin bi dëgg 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 ñu ci bëri ump na leen. Yéen nag ngeen bokk ci, ndax bu ñu waxee sa wayjur, yaakaar naa soxna Maam Fall moom Serigne Assis moom Serigne Mortala Fall, da nga wax Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Mortala Cheikh Ibra Fall ay wayjuram ba pare joxoon ko sëñ Touba mu yar ko, jàngal ko. Kon ku fa bokk, defe naa ne war ngaa war a toog fii leeral lan moo di ak Baye Fall ak ndaw ñi nga xam ne dañoo jóg songu ak Baye Fall te xëy na yoon wi dëgg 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 ump ñu bëri. Tey suñ bëggoon a xam rek lan moo di ak Baye Fall moom, lan mooy yoonu Baye Fall tey, ku ci bëggoon a tàbbi ak ku ci bëgg a dox, nan ngay jikkoo ak yam melokaan ngay yor?
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa ni laaj bi moom laaj bu kéemaan la, waaye danañ ci jéem suñ kenn kàttan ngir tontu ci. Ndax ak Baye Fall bu ñu ko dee wax, maanaam Cheikh Ibra Fall la xel yëpp di dem, ndax mooy ki nga xamante ni moom moo xàll yoonu Baye Fall. Damaa jàpp ni nag képp koo xamante ni ñëw nga tàbbi ci yoon wi te bëgg cee dox, maanaam royukaay bi nga war a am mooy Cheikh Ibra Fall mi nga xamante ni moom moo xàll yoon wi. Xàll ko nag ci xàll wu lu leer, mu tegu nag ci xam-xam, tegu ci diine, tegu ci ak njub, tegu ci lépp li nga xamante ni moo neex Serigne Touba ak Baye. Loolu mooy di ak Baye Fall. Leneen li ci am moo di Cheikh Ibra Fall mooy royukaay bi, ndax sëñ Moussa Ka bu waxee ni ci xarnu bi murid yi yaa yor seen ngërëm, sëriñ si yaa yor seen xorom, loolu day àtte lu baree bari. Kon damaa jàpp ni murid yépp nag seen référence ci yoonu murid, wala buñ bëggee jariñ ci Serigne Touba, maanaam ci Cheikh Ibra Fall lañu war a teg bët di ko roy, ndax ni ñuy toppe sëñ bi moo ko xam, ni ñuy jariñoo ci sëñ bi moo ko xam, ba pare wëlbatiku dina ko jàngalaat. Yoon wi nag day baax doomu aadama lépp lu muy dugg mu jiital ci xam-xam, loolu dafa am solo. Waaye am na ñoo xamante ni ñu bari seenu bëgg ak seenu xir ci yoonu Baye Fall moo leen yóbbee ci yenn yi. Waaye nag day baax mbir boo ci duggee nga gëstu bu baax, xam ki xàll yoon wi nan la daan doxee ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon, ci lan la leen tegoon ak lan la leen jàngaloon ci ak taalibe ak lu baax. Loolu daal laa jàpp ni moom mooy dëgg-dëgg yi doxin wi. Waaw.
Mooy dëgg-dëgg doxin wi. Waaw, ndax ki xàll yoon wi, ma mag ñim yaroon fi mu leen tegoon, nga xam ne ñu bari bi ñuy ñëw ci sëriñ bi, ci Cheikh Ibra, xëy na umpale woon nañ lan la yoroon, waaye bi ñu àndee moom ab diir rek ci lañ xam ne kii fi gën da leen jëme. Ndax am na sax nuñ koy sikkare, ñu koy jàngkat yi di jànge ci fañ newoon, maanaam fii mënu ko gënal. Am na nuñ koy wooyee.
Fi nga ñu jëlee, fi ñu jëmee.
Fi ñu jëmee ko gën. Ok, fa ñu jële, fi ñu jëmee ko gën. Ndax ñu bëri tey ñu ngi leen jëlee ci leneen loo xam ne buñ koy dund xëy na ci lu mel ne xeetu ceddo wala yeneen. Ndax maa ngi am ci kenn boroom xam-xam yi ku nettali wax ne Baye Ibrahima Mbodj moo ko nettali ne ko 50 Fatma laa tuddoon, 50 Fatma. Waaye nee na baayam buur la woon, moom mu juddu silmaxa. Moom Baye Ibrahima Mbodj nee na baayam buur la woon, moom mu juddu silmaxa. Nee na baayam na moom du jur silmaxa, ceddo yi noonu lañ daan def, dama koy faat kii moom du ma mën nekk ak moom. Nee na bàjjanam jooy na ko bu ko rey, am na sëriñ bu may dégg ci penku bi ñu koy wax Ahmadou Bamba.
Kooku lu nit mel di mel dana ko moom boo ko joxee dana ko defar, jox moom mu yit ko ko. Nee na booba 50 Fatma la tudd. Nee na sama bàjjen boole ma ak ay jaam ak i fas indi ma jox ma sëriñ bi. Nee na biñ ñëwee sëriñ bi delloo ko jaam ya ak fas yi, mais téye ma ci kër gi. Na ma noo tudd? Ma ne ko 50 Fatma. Mu ne ma tudd naa la Ibrahima. Nee na bàyyi ma ci kër ga ay fan ne suuti mu woo sëñ Mourou Moustapha Fall, doomi Cheikh Ibra Fall, bu ko fi njëkk a wut 1930 ba 1950. Na ko kii jox naa la ko, dama bëgg nga jël ko yoral ma ko, lépp lu mat a def ci moom la nga ko ci def, te yow mal xiyaam dinaa la ko laaj. Baye Ibrahima Mbodj moomee moo nettali ka ma wax ki ma nettali de. Nee Baye Ibrahima Mbodj moo ma ne sëñ Mourou Moustapha Fall yóbbu ma Thiès. Nee na téye ma fa am fan yooya ku fa ñëw di jàng wala wayi Cheikh Samba Diarra Mbaye. Nee na xam nga Cheikh Samba Diarra Mbaye, sëñ Mourou Moustapha Fall daana wax na bëri na ci sama tërbiyee loo xam ci Cheikh Samba Diarra Mbaye laa ko jëlee. Daan topp ay waxam te mag ñu bëri dañ daan topp ay waxam. Nee na bi mu ñëwee, nee na bi kooku jàngee ba dem ma daal di jooy. Baye Ibrahima Mbodj nettali na ko man day Fall bëgg naa ko lool, wolofal yi man bëggoon naa man ko ba def ko jàng, ndax boobu sëñ Moussa Fall dafa wax ne wolofal yi Cheikh Samba Diarra Mbaye su ma sañoon bés bu set am ko ma koy jàngal ci sama kër. Baye Ibrahima Mbodj nee na ma jooy na ko man de saay bët neexut, waaye kon de danaa ko jàng ba mokkal ko di la ko jàngal. Nee na mu ne ma Ibrahima Mbodj loolu bu mu la mett danaa ko def ci yow. Nee na ñu bàyyi ba guddi. Nee na ci li ma la wax, ci li ma lay mën a leeral na la rek, kenn ku ne ba ngay ñëw xëy na am na ci loo nekkoon, waaye won ku la Cheikh Ibra woon yoon wi ak teg la ci ak Baye Fall dëgg-dëgg moo tax mag ñu bëri tey dem ba dem ay meññiteef, ay jeexital liñ fi bàyyi lépp fi ne ñu mën a ñu mën ñu mën mu mën a barkeel, parce que xam gi nga xam yoon wee tax. Baye Ibrahima Mbodj nee na ci loola, nee na ci la sëñ Modou ci la, nee na ci la ma sëñ Moussa Fall na ma danaa ko def ci yow. Nee na bi ñu demee ba guddi, nee na mu ñëw taxaw sama buntu nekk na ana Ibrahima Mbodj, ma ne bëri na ko maa ngi, nee na mu daje moom mu door moo xët ci dënn ma daanu, nee na mu romb ma jàll. Waaye nee na bi ma xëyee 40 xasida tari naa ko keroog ak wolof la Cheikh Samba Diarra Mbaye. Nee na ci génn guddi la ma ko sol. Nga xam ne fi ne ñooñu tey boo demoon seeni meññeteef, seeni liñ fi bàyyi ba léegi tey boo leen gisoon, te xam ne ñu bëri ñoo xam bi ñuy ñëw comme li nga wax rek, xëy na umpale woon nañu yoon wi, waaye bi ñu ñëwee ba jàkkaarloo ki yor yoon wi nga xam ne ku tegu ci yoon moo la ci teg, dañoo daal di teel a gindiku, teel a gimbi nag, xam ne lii mooy yoon bi. Mu mel ne kon mbooleem ndaw ñi fi nekk ñëpp nag te jóg song yoonu Baye Fall, ci loolu rek la ñu war a jaar. Ndax man damay defe ne damay foog ne rek képp koo xam ne dangaa jóg ngir song yoonu Baye Fall te jaaroo fa ko mag ña jaarale woon, man damay gis ne amul Cheikh Ibra Fall dara. Sëñ Aliou.
Lu am solo ngeen wax, wax dëgg Yàlla di rafetlu bu baax a baax ni mu dugg see moom mooy sëñ kon sëñ Mame Mbaye Sylla wax na lu am solo si biir waxam. Mooy nag bu fekkente ni da nga jóg ni da ngay roy ku mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, wala ngaa bëgg a topp njàngaleem, wala ngaa bëgg a doon Baye Fall, li jiitu moom mooy xam. Ci Sëñ Tuubaa dikk ak ñun si lu bari si wàllu xam-xam. Bu fekkente ni ragal nga gàcce, na nga jiital xam bala ngay jëf lu mu mën di doon. Yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lu dul jub ak sàkku xam-xam. Mu doon fu bari fu bari foo xamante ni Serigne Touba topp na ko. Man damay wax léeg-léeg tubaab xëy na du objet waxtaan bi sax, waaye bu fekkente ne war na leen a roy ci lenn, bu dee war na mën a am, moo jëm leen a roy si lépp lu ñu war a mën a dem ba dugg. Bu ñu demee ba dugg rek moom dootuñu génn, waaye bala ñuy dugg si lenn dinañ ko gëstu. Bu jëree ay ati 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 at dinañ ko gëstu, xam lan mooy fondement bi, ki ko taxawal ak li war mbir mi, di ko topp di ko topp ba fi mu yem. Bu ko defee da lay wóor bu ñu duggee rek liñ si war a jariñu dinañ ko jariñu. Cheikh Ibra, xam nga léeg-léeg sëñ Mamour da ngay wax ni mag ñi toppoon Cheikh Ibra, waaye dama bëggoon ñu dellu si jamonoy Cheikh Ibra, mag ñi ko toppoon mag lañ si ñun, waaye si jamonoy Cheikh Ibra bañ fay ñëw ay ndaw lañu Nga xool ni mu leen taxawee, léeg-léeg da ngay dégg ñuy tudd ko si mel ni sëñ Modou Fatma Fall, tudd ko mel ni mu ngoog lañ ko jox Cheikh Ibra.
woon. Waaw. juróom benn weeram Kooku ndaw la.
Nga gis kooku lu waay xam jamono ji si Cheikh Ibra, maanaam bu la joxul lépp it lim la si jox bari na lool. Ndax dégg nga li ñu wax si moom, musul takkoo Cheikh Ibra ba ni Cheikh Ibra noppee fi mu ne nii si sunu àdduna bi. Nga xamante ni kon soo xoolee ñi fekkee seen jamono ak ñi nga xamante ni yar na leen ba ñuy nettali ni lii la daan jëflanteeg Cheikh Ibra nangam, da ngay dégg ba si wàllu kàllaama gi, yar ak teggin gi am si seen ak waxin. Xam nga duñ duggaat si ëttug Baye Fall gi, loolu damaa jël exemple si sëñ Modou Fatma ak ñi mu yar, waaye ëttug Baye Fall gépp loolu la. Dañuy bañ ba sax ba naan Baye Fall dañu am seen vocabulaire bopp, mu doon waxin goo xamante ni maanaam ku nekk mën na see yaru. Xoolal duggal kër sëñ Modou Aminta Fall, wala nga dugg beneen kërug Baye Fall gu mu mën di doon, ki la gën a doon tuut tànk moo lay jàngaluk taalibe si wàlluk lekk, si wàlluk jëfin, si wàlluk toogin, si wàllu damm say xef. Moon la li Cheikh Ibra daan yaree mag ñooñu. Nga xamante ni su ma ko waxee mooy ay ndaw lañu woon seenuk jamono.
Loolu kon yaakaar naa ne ñun ndaw ñi nga xamante dañoo war a xeeñcu Cheikh Ibra, nañ koy royee si, nañ leen di royee si jikko yooyu, jikko yu rafet yooyu nga xamante ni Serigne Touba ci la nekkoon. Li ko jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la jàngale. Te yaakaar naa ni maam Cheikh Ibrahima Fall musul juyoog Serigne Touba. Lépp lu mu def rek mbiri Serigne Touba la. Ndax liñ fay wax saa su ne, Serigne bi rek la doon xeeñcu, moom la ñu woon dann. Kon day baax bu fekkente ni dañoo taxaw ni dañoo bëgg a xeeñcu njàngalem Cheikh Ibrahima Fall, wala ñu ne dañ ko war a roy, ñu jéem a xool fi mu tegoon tànkam ak ni nga xamante ne moom la yore woon mag ñooñu nga xamante ne ay mag lañu woon, ay mag lañ si ñun.
Jamono ji.
Waaye yaakaar naa ne ay ndaw lañu woon. Te mu doon yar boo xamante ni du am lenn lenn loo xamante ne rek mun nga ko see xool ni accam, moo xam nag si wàllu comportement, moo xam si wàllu waxin ba si wàllu jëfiñ. Kon loolu lu jar a jàngat la. Indi mag ñooñu teg rek. Yaakaar naa ni sëñ Amdi keroog mu ngi ñu koy wax, sëñ Amdi Ndaw, di ñu jox ni ñu ay njàngalem Cheikh Ibra wala doy ak Cheikh Ibra, ku si mel ni Baye Cheikh Ndaw rek doy na si référence bay wax si moom ay qualité yu bëri. Moom la, moom kenn la si ñi nga xamante ni Cheikh Ibra defar na leen. Kon nag léeg-léeg mbir bu fekkente ni dañ see bëgg a jariñu, nañu teg, man léeg-léeg dama naan jëlale nañ sax maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye nañuy teg ñi nga xamante ni ñoo ko daroon si jikko yu rafet yi, sàkkantuma laa njabootam yeex yooyu. Kon ndaw ñi fi mu ne nii nañu gën a gëstu naka la ñu war a toppee Cheikh Ibrahima. Lu leen di jariñ dong lay doon nag, ndaxte léppam jariñ la.
Jërëjëf sëñ Alioune, muy lu am solo ci li nga wax ci, ndax fi ne ñu bëri ci ñu ñuy waxtaane bi ñuy jamonoon te Cheikh Ibra, ñu bëri am na ci ñooñ passé wu 20 at ak nangam. Kon kooku ay ndaw lañ.
Baye Amdi Ñang.
Waaw, Baye Amdi Ñang moo ngoog.
Baye Abdou Ñang.
Baye Baye Abdou Ñang, waaw kay, Baye Abdou Ñang. Te Baye Abdou Ñang, yow yaa ngi bàyyi xel dëgg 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 keroog bi muy jox Cheikh Fall jaxaay gi. Parce que bi mu nee ma baarak nañ ko wutal kër muy kaaf. Gis nga waxu tudd kaaf dana kat kaaf sax laa bëgg a tudd, waaye kër la Cheikh Ibra wax nañ ko wutal kër. Daan na ko ndax xam nga lu muy lekk? Mu ne ko loo ko tàmmul. Boobu ay gone lañ de. Mu ne ko lu ñu rayet nañ ko jox xol ba. Ndax xam nga lu nu mu koy lekk? Mu ne ko noo digle. Dafay mel ne loolu jamono moo jot ci ñu war a toppaat loolu, parce que looloo fi nekk. Cheikh Ibra dafa wax ne lu ma daan def luñ ko ci génn génn ci la, waaye lu ma daawu def luñ ko ci boole boole ci. Kon lu jamono xat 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 ak lépp lu Cheikh Ibra daan def da nga ko ciy boole rek, waaye lu jamono xat-xat ak lépp lu mu daaw def génne ko ci. Te jamono jooje mun doon mu doon jàng, mu àndoon ak mag ñi ci jamono ji, mën nañoo wax mag ña, parce que mag lañ ci noonu, waaye ba ñuy ànd ak Cheikh Ibra ay ndaw lañ. Ba leen maam Cheikh Fall di fàggul ak di leen defal lu seen bàyyi mënutoon ci ñoom, booba ay ndaw lañ. Ndax am na ci ñooñ li ma la Cheikh Modou Fall ay 6 weer. Bàyyi Cheikh mii nga tudd léegi, moom Cheikh Ibra ko tudd, mooy premier turandoo mu njëkk a gis ci kaw suuf. 25 rek la ko yar. Bi mu fiy jógee daanaka du mag. Te jamono boobu fekkoon na maam Cheikh def ci ñoom loo xam ne buñ demoon ba laq 100 at ak nangam it loolu dañ. Kon ndax fi ne kon ñun ndaw ñun jamono ji ñu toll tey nga xam ne ay ndaw lañ, waruñoo tënku ci njàngale moomu, ndax jamono bañ koy ànd ak Cheikh Ibra ñoom ay ndaw lañ, suñu génération bii la woon. Kon bu fekkente ni bii bëgg nañ am la mag ña amoon wala ñu topp ca, xëy na sax mel ni ñoom raw na, waaye mën naa tax a raw say mas. Mel ni ñoom xam na faat na, waaye mën naa tax a raw say mas. Kon dafay mel ne ci loolu lañ war a topp. Su fekkee ne élément sëñ am di ndaw bi yemm na, ñu ànd ak waa régie ci njàng ci lim indi ci Cheikh Ibra Fall ak ña ko toppoon. Nañ waaw nañ doon jëflanteeg maam Cheikh. Mosuñoo denc dara daa mbaa xamal nga loolu.
Mukk.
Luñ am jox Cheikh Ibra, daaw ñu denc dara. Kon ci loolu lañ war a topp. Ñu ànd ak sëñ am di ndaw, su ko defee mu ñu lenn ci ay leeral, ñu door a continuer ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum yéen mbokk taalibe yëpp, yéen mbokk jullit yëpp. Maam Cheikh nag, xam-xam bi nga xamee ne moom la ma ci Yàlla jox, dama jëlee ko ci samay waajur, jëlee ko ci sëñ Cheikh Ndaw. Ah, mbirum Cheikh Ibra dafa doon loo xam ne mbiram baatin la. Mbiram baatin nag mu ne su ko wax saayir si mooy yomboo di wax, waaye mbiram baatin, mbirum Cheikh Ibra mbirum baatin la ci kër Sëñ Tuubaa. Ndax yaa ngi koy seet ci loolee mu waxoon ne Sëñ Tuubaa féete ak Yàlla, yow mi xam Yàlla, ma féete ak yow man mi la xam. Mbiram Baay Faal nag, ci li ma yàgg di ko wax, moo di defaru àdduna ak defaru àllaaxira. Képp koo xam ne nii murit nga wala loo doon te bëgg a mucc ca la nga xamee ne moom ngay jaamu ngir ñu fay la ko ëllëg, loolu ko Yàlla man loo, da ngay maanu ci mbirum Cheikh Ibra. Ndax Sëñ Tuubaa mi nga xamee ne moo ko jagleel du jaayil, te itam wuutaatu yonent bi la. Kon nag kum xabalal boppam Wëlbatiku jël mart ba jox ko, ndax kàddu gi nga xam moom laa njëkk a wax ci la ko Cheikh Ibra waxoon ne ko féete rek Yàlla, yow mi xam Yàlla ma féete yow man mi la xam, ci nga koy gën a xame. Mbirum Cheikh Ibra it xam gi moo li ci gën a wér te wóor mooy Baye Cheikh Ndaw rek doy na ci sëkk ab joxoñ, ndax koo xam ne nii bi nga xamee ne gane na àdduna, Yàlla dogal na maanaam amoon na tënk-tënk ay bët, waaye Cheikh Ibra ci boppam moo ko gisal, moo ko tudd bu waxtu wa jot, bis ba des mu tudde ko boppam, ne leen Cheikh Ibra sa moom mu ngi noonu, ñu di ko wax tudde ko sëñ Cheikh Ndaw. Sëñ Cheikh ci boppam yéeme na yéeme goo xam ne nii àndoon naag baatin boo xam ne nii daan ko doxal te lépp jëmmi Cheikh Ibra Fall la. Maanaam umpale Cheikh Ibra sax man dafa rafetoon naa njort ki de dox bu dopp por bu summiku képp moo koy def, waaye Cheikh Ibra moom waxtu muy toll yegg na ci wëlbatiku sëñ Tuubaa nag sant jaam ñi nag ñu xamle ko, ndax mosuñu ci wax lu jëm ci ñi nga xamee ni la ko ñëpp kuy waxati fi mu ne te boole woo ci Cheikh Ibra wax joojee ngay wax Yàlla xoloma loolu ko. Kon nag lii ngeen def, maa ngi ñaan seen rajo bi fu ngeen bëgg mu yegg fa rek mu yegg fa, lu matériel bu ngeen bëgg itam sama borom jàppandi leen ko, jàppandi leen ko. Mamour mi itam ngeen yàgg yéen ñi nga xam ne yéen a fay liggéey, kenn ku ne barkeel ginnaaw bu ngeen boolee seen bopp ba noppi, ndax sàkkal ngeen seen rajo bi tur woo xam ne lu ca lu leen ci mënta fekk ci kawe rek amul, ndax turu Cheikh Ibra rek, turu maam Cheikh Ibra képp gàllaaj la. Lu la mën a loo mën a ñàkk ak loo mën a tumuranke, même boo wérutoon sax da nga xamee ne mënoo yem ci kenn koo xam ne ku la doy lool, jëlal juróom-ñaari Cheikh Ibra rek def ko ci kaas wëlbul ko naan ko diwoo.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Ndaw, jërëjëf. Kooku mooy xalifa Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh yaakaar naa ne jamono ji yegg na ci, xanaa ñu bëri xamoon nañ ko. Ndax moom li ma la wax rek ci defaru maam Cheikh Fall la bokkoon. Di koo xam ne bi muy ne ci kaw suuf rek ñu bëri xamoon nañ ne kii moom doyoon na sëkk ci xam kan mooy maam Cheikh Fall. Maa ngi ziar bu baax sëñ Ndiaga Diop Baye Fall. Moom mas na maa wax ne ma bu ma gisutoon sama maam du ma xam Cheikh Fall mukk. Waaw, nee na ma bis ba ma ko déngatee rek laa xam dooley Cheikh Ibra. Xam nga moo tax li mu wax ne jot na sëkk ci sëñ Touba moo def ci xol nit ñi ñu war a xam ne Cheikh Ibra Fall.
Waaw, damay dikkaat ci li sëñ bi sëñ am da wax sànq. Ndax boo xoolee li mu wax boo ko tënkee rek, génnut maanaam kan mooy Cheikh Ibra Fall. Daanaka boo xoolee pratiquement ci loolu rek lay wax. Waaye moom dafa ñëwoon Cheikh Ibra li nasaraan naan temple du savoir. Moom loolu la woon. Ndax bu alxuraan ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina illa lazina aamanu wa amilu saalihaati falahum ajrun xayru mamnuun. Suñu borom bi mu bindee doomu aadama, bind ko ci bindin wi gën a mat, wi gën a tedd, wi gën a kawe, wëlbatiku delloowaat ko ci dayo yi nga xam te ni moo gën a suufe. Wax jooju boo koy xool dafay doy waar. Waaye man la ma ci déggee man mooy Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra li leen indi mooy jël doomi aadama yi delloo leen fa leen suñu borom tegoon. Ndax moom dañ ko masalaat baatub jirim. Lu muy firi jirim? Mu ne teg ba ci yàgg mu ne adoom nu ngeen ko dégg? Mag ñi ne jirim de mooy ku ñàkk ndey ñàkk baay. Mu ne adoom loolu du jirim. Mu ne adoom jirim mooy ku ñàkk yar ñàkk ay teggin.
Allahu akbar.
Loolu nga xam ni ndaw ñëpp war nañ koo dégg. Xam ni Seex Ibra li mu woote lépp ci ay teggin la tegu ak yar. Bu yàggul dara sëñ Sidi Muxtaar leeral na ci yar ak teggin. Ku yaru di nga yor, ku ami teggin di nga teggi. Waaye dama lay dikkalaat ci li nga doon wax sànq. Ma xamal la solos taalibe gi nga xam ni moom nga doon wax sànq yaag sëñ Alioune Badara. Maa jële ci sëñ Modou Sëy. Moo ma wax, kenn nettaliwu ma. Mu ne ma mas naa fekk ci kër sëñ Touba. Mu ne ma sëñ bi dafa tëju ñaari fan. Ñoom mag ñi ñi ngi ko namm namm goo xam ne ni ñu ko mën a xiyaase. Mi ngi mel ne liir bu bëgg a nàmp te gisul ndeyam. Nee na waaye ñaari fan yooyu, diirub ñaari fan yi, sëñ Mortala mi ngi toog ci buntu néeg bi, banque ñaari tànk yi, yor xasida ak Jaalibatul Maraaxib di ko jàng. Nekk na ñaari fan yooyu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gane si woon sëriñ bu mag bi.
Moom ki tedd ki moo wax sëñ Tuubaa ne ko ana kooki di jàng xasida gi ku mu doon. Bi sëñ mag bi ubbee yam ci sëñ ma kooku, mu ne ko man la Mamar Taala. Mamar Taala la ko daan woowe. Mu ne ko man la Mamar Taala. Sëñ bi daal di duggaat. Bi mu duggaatee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni am na ndigalul agsi ci biir. Sëñ bi mu ubbee daal di wax ne ko sëñ Mor Taala mu jàll ci biir. Sëñ Mor Taala daal di dugg toog. Bi mu toogee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko wax ne ko xasida googu nga doon jàng, damaa bëgg nga wax ñu li nga ci bëgg ñu defal la ko ci tey. Ma dikkal la ci yar gi. Sëñ Mor yar gi ak teggin yi maanaam mayatu ko mu mën a wax. Mu daal di gumba tëx lu ci saasi. Daal di sëgg ne nëréem. Sëñ Tuubaa daal ne diis ba ci wetam, daal ne ko baal nu fàggul la. Daal ne ko fàggul nañ la ak taalibe. Fàggul nañ la ak taalibe. Kon ak taalibe mooy li nga xam te ni moo am solo. Sëñ Modou Nofori nettal na ma ne ca njaareem bis bi Seex Ibra wàccee, am na daje bu fa sëñ Modou Moussa Fall woote woon. Daje booba bari woon na rakk yu teewoon, bari woon nañu fa newoon. Waaye biñ dajee ba ñëpp toog, sëñ Modou Moussa daal siggi daal di xool, gisu ci mbooloo mi sëñ Mor Talla. Mu daal ne ana Mamar Talla, xanaa daa yëgu ne damaa woote. Ci la sëñ bi Mbay, sëñ Yaaram Mbay daal di yónni sëñ Yaaram Mbay ngooyu ko. Sëñ Yaaram bi mu demee ci kër ga daal di ko wax sëñ Mor, sëñ Mor ne bëri jug, daal di jël séri rabal yi mu daan sol, daka daan sol lu bari, teg ko ci kawam, jël téere yi mu daan takk nii, daal di koy bebaru, daal di wax maam Modou Nofar mi ma ni ko jëlal satala gi topp sama ginnaaw. Nee na biñ ñëwee bu jub sëñ Modou Moustapha, gis ko mu toog. Amaana am na ñu toogandoo woon ak moom ca kaw. Sëñ Mor bi mu ko jubee dana tekk taxaw ba jàgg mu summi ñaari daal yi, daal di sukk ñaari bët oom yi ci suuf, teg ñaari loxo yi, daal di raam wuti sëñ Modou Moussa. Bi mu ñëwee ba jub ko, ba mu koy laata jox loxo, dañuy xinit niñ ci kaw ci suuf, foto si leen ci suuf, ngeen mel ni ay nopp si jaboot sax la ci teg ci suuf ñetti yoon. Ñoom ñëpp ñu ne nëreem. Mu ne xanaa xamu leen ni ñun ñàkkuñu, sëñ Modou Moustapha mii moo ñàkk, ndax moom, ndax ñun moom lañu am, ndax mooy suñu baay. Nga xool loolu boo ci defee ab jàng taalibe, nga gis lim jàngalewaat ci ak yar, ci ak teggin, ci diggante ñoom ci seen biir, waaye ci diggante ñun taalibe yi tamit. Dama koy wax lu bari, naa leen dafa am loo xam moom la fi Cheikh Ibra Ba te day commencé lu ci bari di mel na luy ruus te du ruus, muy warmaalante gi nga xamante ni dafa nekk ci diggante ñi nga xamante ni ñoo sasoo ci kër Cheikh Ibra Fall di ay doomi keño, ak ñi nga xamante ni dañuy ay doomi xol di ay taalibe nekk ci yoon bi. Mu am relation yoo xamante ni dafa war a am seen diggante ak ñoom.
La Cheikh Ibra waxoon na jur ba fi war naa fexe ba déggoo gërëm ba fi.
Ma nga noonu. Kon loolu mooy li am solo. Nga gis ku la ci mag rek nga jàpp ko sa magum taalibe, warmaal ko, jox ko cër, ndax loolu dafa am solo. Leneen li ci am mooy dama koy wax université lu bari gars yi, may la ñun ab Baay Faal dafa am war a am nu mel. Ab Baay Faal day set, day sell, day yiw, day amu yar, ami teggin, fonk boppam. Ndax boo fonk sa bopp, koo ne fonk naa la rek du dëgg. Waaw, nit ki da ngay fonk sa bopp bu baax a baax. Waaw, loolu dama leen koy wax lu baree bare. Ba ci bu ñuy dem ci biir di jàngi sax, dinaa leen wax ci yenn melo yi. May leen du ngeen di ay dongay tarbiya, donte ay Baay Faal ngeen, waaye dafa am fu leen Seex Ibra di xaar. Ndax dañoo nekk ci biir daara joo xamante ni boo ko tuddee ñu ne bërëbu xam-xam, te lu bari man faa leer, lu bari man faa jàll. Mooy leen kon am na doxin woo xamante ni war ngeen koo doxin, ndax ñàkk julli ak woor doy na ak tuuma. Boo ci doolee leneen rek day daal di yéeme. Moo tax toujours damay incité ci loolu. Am na sëriñ boo xamante ni dafa mas a ñëw ci kër gi ma nekk. May génn, Yàlla xam na ne xaw ma ko. Damaa jóge ci sama néeg di génn saal bi. Mu ne ma ndongali, ma ne ko faal. Mu ne ma ndax café amut foofu? Ma ne ko xanaa dafay bëgg am sëñ bi. Dafa tudd Yàlla ba jug taxaw. Kilifa la ki ma lay wax. Daana ma kaay ndongali kaay. Ma ñëw, mu ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma yow xanaa ab Baay Faal nga? Ma ne ko ab Baay Faal lan bëgg a doon. Mu ne ma yow kay doon ko.
Alhamdulilah.
Waaye nga xool ci maanaam kàddu gi ma ko tontu.
Amaana sax man mi ko doon tontu xaw ma li may wax, waaye moom am na fu mu ko yóbbu, ndax delloo na ko ci ak ci Seex Ibra Faal. Kon foofu la ñu war a dox. Yu bari nag commencé naa dab yoon yi lu baree bari. Suñ Cheikh Mbawar boo gisee dana ciy wax lu mel noonu, ndax nee na boo demee ci garage bëgg a dem, da ngay fekk oto ba yemb, lépp mat, nga dugg ca mën a dem. Waaye boo fekkee oto boo xamante ni maanaam bagage ya war a ne ca moom dara nekku ci, nga dugg ca dana tardé la.
Waaw, wér na.
Kon képp koo xam da ngaa jug ne da ngaa bëgg Cheikh Ibra, benn na nga dem ci kër Cheikh Ibra Fall, ay doomam, ndax ñoo ko fi nekkal, wala mag ñi nga xamante ni Cheikh Ibra Fall moo leen yar, tërbiya leen,
seeni jeexital ne fi.
Ñooñu ñooy ay Baay Faal. Ñaar ñii ma la wax, ñeneen ñu ko génn rek, ñeneen ñu ci kii rek bokkatu ci. Ñii rek la. Waaw, bari na lu ko gane nag.
Waaw.
Ñu bari di ko tuddoo, indi ci lu bari loo xam Cheikh Ibra jàngalewu ko, doxul woon foofu, Rawatina Ndakaaru gi ñu nekk, di ba boole ci di réeral ndaw ñu bari, ndax dañ leen di woo, war leen a wan Cheikh Ibra, war leen a wan njàngalem Cheikh Ibra, waaye di leen wan seen bopp.
bokku ci woon sax. Te sax li gën a doy waar, sëñ Mame Mbaye, mën nañ laa woo ci Cheikh Ibra sax ba nga dikk ñu won la leneen.
Wan la leneen.
Xam nga foofu laa doon jëm ak yow. Maanaam buñ la wooyee ba nga ñëw ci Cheikh Ibra, boo dikkee ba ci biir seen bopp lañ lay wan.
Waaw.
Moo tax ndaw ñu bari réer, am lu bari loo xam moom lañ jàppe ak Baye Fall te du moom. Baye Fall du tux, Baye Fall du naan,
Baye Fall du
Baye Fall du njaalo. Lépp lu bon rek maanaam Baye Fall ko ci dara. Sëñ Abdou Sakkoor daa mas a wax, Abdou Sakkoor Diop moo ma ko nettali, ne sëñ bi da ko mas a woo ne ko Abdou Sakkoor, mu ne ko Fall, mu ne ko baadoo tux, mu ne ko déedéet Fall, mu ne ko Abdou Sakkoor baadoo tux, mu ne déedéet, mu waxat ko ñetti yoon, daa ne ko ah dama koy bañ kat, ndax sama baay Cheikh Ibra bëgg ko woon. Nga xam ni ñooñu bu fekkee wax wax nañ, bu fekkee jëf jëf nañ. Ku bëgg a réer yaa bëgg a réeral sa bopp.
Waaw, jërëjëf sëñ Mame Mbaye, xam nga lu am solo nga wax. Sama baay Cheikh Ibra bëgg ko woon. Xam nga maam Serap Fall moom day bëgg ku yokk, ku yokk lay bëgg, waaye bëggul kuy wàññiku.
Wallaahi.
Te tox dañoo wax ne day wàññi. Xam nga day wàññi. Te su fekkee day wàññi, te Cheikh Ibra moom ak yokk ko tax a jóg.
Dëgg la de.
Kon du mën a ànd ak loolu.
Day réeroo.
Waaw, ndax te itam di doy kéemtaan sax mooy ki amagul dara. Daana wax ne kuy root fees ndey góor doom du tàng du tuur foo jëleem ndox. Te gars yi bëri kat dañuy root mais amaguñ dara. Te fi ne liñ am lépp ñu koy tuur, liñ jot a yor bokk dañ koy këpp. Daana wax ne kon bu boobaa foo jëleem ndox. Day wàññi kat waaye du yokk. Dégg nga bàyyi Cheikh Mbaye yaram loolu la Cheikh waxoon, day wàññi kat waaye du yokk. Ba leen ko. Kon mu mel ne lu leer nga indi ci njàngaleem Cheikh Ibrahima moom, yow ku ndaw lu la dégg rek dana xam fa muy teg tànkam. Ndax Cheikh Ibra Fall daana wax ne ndaw ku ko waajurutul mu war a waajal boppam. Moom même bu néewut ci ku koy wax dara itam war naa fexe moom ba jóg ngir teg tànkam, parce que fi jamono toll tey ndaw la soxla. Seydina Ali.
Fi jamono toll ndaw la soxla, sëñ Mamour. Muy wax ju dëgg. Kon nag ndaw warul sax si lu dul yar ak teggin, ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale. Sëñ Mame Mbaye si la wax na ko léegi. Mu doon am yar ba pare ami teggin. Ñaari baat la yuy ànd yoo xamante ni bu si nekk yaakaar naa ni ñu koy jàngate wala ni ñu koy firi wuute na. Kon te damay dégg si mag muy Baye Amdi Moustapha Seck, ñëpp xam ko si yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu toog du nettali boo wax ay sources yu sûres. Ni sëñ Tuubaa mos naa toog mool xasid ak Nahjul Xadaayil Xaaj ba mu noppi teg ko. Woo maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko cëy sunu borom. Xam nga ni yaa ngi nii, yaa ngi nii. Maanaam joxoñ téere bi, joxoñ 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 maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Baye Fall li ñu mën a wax mooy yar ak teggin daa ëpp lépp doole. Ndax nit ki lépp lu muy sàkku si ñaari kër yi, bu dee àdduna kër la, yaakaar naa ni weesuwul mu amul yar ak teggin, yaakaar naa ni mënu koo am. Soo xoolee maam Cheikh Ibrahima Fall njàngalam gi yëpp kon génnul yar ak teggin. Te booy seet Baye Fall dëgg wala ku Baye Fall dëgg, maanaam da ngay dem si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Jëruñ wax na ko sànq. Ndaxte man li ma gën a yéeme mooy soo xoolee fu mel ni zone urbaine yi, wax nga Ndakaaru, waaye yeneen dëkk yi nga xamante ne xëy na dëkk yu dox daje la wala yaatu lool wala rek mu mel ni lu xaw a kii, nga dem dëkk yi nga xamante ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall sanc wala njabootuk Cheikh Ibrahima gi nekk fa, Demal Paaleen ca Touba, wala nga dem Paaleen ca Mbàkke, wala nga dem Madina Fall Kawsara, wala nga dem Gébb, maam dëkk yi nga xamante ni dëkki Baye Fall yi la. Mais soo fa demee xool Baye Fall yi ak seen doxalin, xool si yenn dëkk yi fu si mel ni Ndakaaru, mun nañ ko jël exemple. Xool Baye Fall yi, da nga naan xanaa kon ñaari Baye Fall ñoo am, wala ñaari xeeti Baye Fall, wala ñaari yoon ñoo am yoo xamante ni Cheikh Ibra woote na ko te bokkul. Ndax da lay wóor ni jëf yi nii ak doxalin yi dafa wuute si bépp boor. Ñi nekk fii ak ni ñu koy doxee, ñële ak ni ñu koy doxee. Kon yaakaar naa ni dafa toll fi mu ne nii jamono joo xamante ni te da lay wóor ni ñii koy doxee ci woru laa ko mën a tuddee. Doo leen laalal kenn koo xamante ni rek njabootuk Cheikh Ibra la. Moo xam ni nga ko waxee sëñ Mame Mbaye ci yar, wala bokk ci Cheikh Ibra boole la ci njabootam ci cant. Kon dafay doon ñi leneen loo xamante ni dafa gane si. Te soo leen waxee li si gën a doy waar mooy dañ naan la ah Cheikh Ibra kat mooy sën wi, kon moom attan na lépp. Kon lépp lu ñëw rek maanaam da cee war a bokk. Muy lay woo xamante ni si li ma yaakaar jubul. Ndax Baye Fall war sa làmmiñ warta ñaaw. Warta jëfandikoo loo xam ne suñu borom de gërëmu ko. Dinaa faral di nettali waxi Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ziar bu baax a baax. Mu ne maanaam booy tudd Yàlla di jëfandikoo yenn yoo xamante ni suñu borom gërëmu ko, lu si mel ni cigarette wala yamba wala sàngara, ñu ngi koy jégalu. Nee na mala mun nga see jëlee torox tàngeek suñu borom. Ndaxte booy tudd suñu borom, malaaka yërmande yi dañuy jógee fa kaw di ñëw di alawtiku sa xetu gémmiñ gi, di ko muy neex si ñoom. Ñuy dem ba suñu borom di la ñaanal yërmande.
Nga di ci boole nag loo xam ne Yàlla bëgg ko.
Nga siy boole lu si xamante Yàlla bëgg ko. Bu ñëwee fekk fi leneen lu rax turu suñu borom boobu, dañ lay móolu di la ñaanal tuskare ak torox tànge. Mooy waral léeg-léeg si li ma yaakaar ñenn ñi nga xamante ni dañuy mbubboo maam Cheikh Ibrahima Fall, te ku leen gis di leen yéene sarax. Ndax xam nga keroog sëñ Cheikh Mbaye Yaram wax na fi wax ju am solo. Mooy Cheikh Ibrahima moo géeju, moo am lépp. Ki nga xamante ni bés bu Yàlla sàkk da daan buub lépp yóbbu àddiyee kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul si ñaq wu lew domb. Tey bu ñu demee bañ naan ay nit ñëw naan dañ koy yalwaanal, ah day mel ni Cheikh Ibra li mu doon wooteeg li mu li nekk du benn. Dañ waxante dëgg.
Waaw, te kat ñu bëri fi ne seen bopp la ñuy yalwaanal.
Lu doy waar.
Waaw, seen bopp la ñuy yalwaanal.
Nga baal ma mu ñëwaat tuuti ci yar gi. Xam nga sëñ Modou Aminta Fall, yàlla na sunu borom yokk ay leeram.
Amiin.
Dégg naa si njabootam ñuy wax naan bu daan yóbbu leeram daara, da daan sëriñ daara bi, kii de ñaar laa soxla si moom, muy yar geeg alquran gi, mokkal alquran. Waaye bu demee ba benn nar see manqué, na alquran gi manqué te yar bi des. Ndax xam na ni yar mooy lépp.
Mooy lépp, waaw.
Te Baye Fall si waxam waxoon naa ko sànq, dégg nga ni nga ko nettalee si mbokk mi nga xamante ni ndax dama koy bëgg a gis wala ndax dafay bëgg a am. Mu woon la dunu gàntu. Koo jàkkaar lool maanaam jàpp ni moom moo la gën. Si jëfandiku koo jëflanteel, jàpp ni moo la gën. Nangoo joxe lépp te bàyyi sa bopp suñu borom. Kon nañ delloo siwaat xel yi. Xam ne ay ndaw leen. Maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy xencu. Nañuy xam nan lañ koy xencu ak nan lañ koy royee. Moom njàngaleem kat mu ngi nii leer na nañ. Mooy waxi sëñ am di Fall googu rek. Di wane ni yoon bi moom mu ngi nii. Tàlli na ñeneen, waaw, mu ngoog.
Jub na kocc yaa na ngaay.
Mu ngoog.
Yegg na rek.
Mu ngoog.
Soobu te yëggu da nga duxul. Kuréel da nga Xam nga li doy waar sëñ Aline mooy dafa am ñooñ dañuy topp koo xam ne du àgg.
Da ngaa jàll.
Te Cheikh Fall nee na ku àggul ku ko topp, nee na doo du àgg, doo àgg. Waaye nee na ku topp ku àgg da nga àgg, dana la àgg, dana àgg, dana nga àgg, àggale la. Dana àgg, àggale la. Fi ne bëri na ci ñooñ dañoo bàyyi yoon wi bu yàgg. Bàyyi nañ yoon wi bu yàgg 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 yàgg, ndax li ñuy tënku di ca dox bokkut ak la Cheikh Ibra nekkoon. Waaye ki nga xam ne nag yow gisoo ko ci Zahir, ñu bëri fi ne ñu ngi dund te fekk ñu fi Cheikh Ibra. Fi ne boo doon seet li nga fi dese ci ay mag, ah ku ci mel ne Baye Modou Nofoor, ñoom ñu Baye Abdou Ñang, ñu ngi ziar baax Baye Modou. Suñu wëllëre la, moom dund na fay Cheikh Ibra lu bëri. Mi ngi fi ci kaw suuf, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaw, Baye Modou Nofoor.
Ñu ngi ñaan bés dem seeti ko.
Danañ ko seeti incha Allah. Ku mel ne ñooñu rek ñoo la mën a wax naa toog naa Cheikh Ibra nee na. Waaye lu ci bëri fi ne ci ñoo xam ne dañuy lu ne dañuy yëngu jëmale ko ci waar wi, ñu ci bëri dundu ñëw Cheikh Ibra. Kon li mag ñam yaroon te niñ ko waxee ay ndaw lañ woon jamonoy Cheikh Ibra, waaye fi ne ay mag lañ ci noonu. Ñooñu ku bàyyi yoon wi ñu fi yoon wi ñu nekkoon rek doo am dara ci maam Cheikh Ibra, parce que nag ñooñu ñoo tegu ci aw yoon.
Te loolay waru.
Te loolu mooy yoon wi. Cheikh Ibra daan wax ne suñ demee ba ca kanam lu nekk dana nuy si yoon wi. Yegg si nañ ci mooy li nga doon wax léegi. Lu ne danañ ko def ci yoon wi, soo waxee ñu ne ci la bokk. Waaye su boobaa na ngeen xam ne lépp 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 maam Cheikh Fall nee na mbat ma rek la, mbat ma. Mbat ma.
Ne ko Fall luy mbat ma? Mun a doomi soxna ju jàngul tërbiyewul. Dégg nga, bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko. Nee na du xam fi mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn. Loolu moo fi bëri di. Da ngay jàng mbaa nga tërbiye. Waaye su boobaa yéen ñii ma yaakaar. Xam nga kon kooku ci digle daana digle. Dee leen sax ci digal tey bàyyi tere. Tey jàng xasaayit. Te toog ci seeni kër. Te fu doomi sëñ Bamba aw ngeen aw fa. Ndax doomi sëñ Bamba kan lu mu gàtt gàtt xam-xam, Seex Ibra nee na xam lu yor jamono.
Allahu akbar, xam lu yor jamono.
Kon yaakaar naa sëñ Maam Mbay ndaw ñi am na gis nañu yoon nag. Man nag xawma ba xam sawar nañ ci topp ca yoon woowu, xawma nag seet feneen mu leen neex. Waaye daal Cheikh Ibra Fall daal jàngale na def.
Waaw, Cheikh Ibra moom li ma la wax sànq rek, maanaam ñaar moo am. Nit ki da ngay wax ñu dégg la, te def na ko. Ñi ko fi fekkut, fekk nañ mag ñoo xamante ni nettali nañ muy lu wér. Yow sëñ Mamour danga ci wax lu wér loo xam ci mag ñu wér nga ko jëlee, man xam naa ci dara. Kon wax na nit ñi dégg, jëf na bàyyi fi. Kon kooku leeral na. Kon ku bëgg a réer rek yaa bëgg a réeral sa bopp. Li ma la wax sànq nag moo ci nekk rek. Sëñ Alioune Badara da ci wax lu am solo sànq. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Mouna Fall, ñu ngi koy siyaar ñu ànd mu yàgg te wér. Dañuy dox liggéey bu am solo. Boo ko dee teewlu, maanaam da ngay xam ni kii surtout gi mu surtout ci Cheikh Ibra sax da koo fàtte ngir bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra Fall ak leeral gi ngir bëgg nit ñi jariñoo. Ndax ku dem banaa la lii ma nekk boo ci mënta nekk nag ba ma wala yaa ma jàpp jàpp ma la, kooku leeral na. Ñëpp nag dañoo war a doxee foofu ba ci kilifa yi nga xam te ni ñoom lañ yaakaar. Ndax damaa wax ni am na foo xam bu la fa suñu borom boole te bokk ga nga fa bokk du sax njàmbar, du jaamu Yàlla goo def bañ boole la fa, waaye ndimbal lu la suñu borom bëgg a dimbali moo tax mu dugal la fa. Kon war naa am noo xam ne noonu nga war a mel. Ni nga war a mel nag weesu muy am yar, am teggin, jàng ba nga waree jàng, ne ci li nga war a nekk. Ku ko ci def yaa ngi ci li Seex Ibra bëgg, te ku ko ci def di nga gis njariñ, ku ko ci defut di da nga gis leneen. Loolu mooy li am solo. Ndakaaru nag moom dafa bari ñoo xamante ni dañ fiy nekk di réeralaate. Ndax màjjaal moomu sëñ bi wax sànq, doo ngay tarbiyee yi nga xam dañoo bàyyi seen kër ndey, bàyyi seen kër bàyyi, ñu jox leen sëñ bi, sëñ bi xàll àll ca bu sori yóbbu leen fa, dëddale leen nag lépp loo xamante ni bakkan la ak bànneex ak àdduna, ngir bëgg leen a yar, moo tax mu yóbbu leen foofu ak jàngal leen. Ñooña bu ñu demee ba nga xam ne day toll ay jamono, ñu yittewoo loo xamante ni seen wàllu jëfandikukaay lay doon, dañ leen yabal ci biir dëkk bi ne leen ñu dem yalwaan yi, àpp leen ay bis yoo xam ne dañ naan leen bu ca yeggee nga ñibbisi. Te duñ def sax kuñ jot yalwaan la.
Ay kër yu ñuy xam Ay njaboot yu ñuy xam sax lay doon.
Sëñ Seex dana ko leeral. waaw Seen njaboot la ñuy dem wala ñu dem seen i mbokki taalibe dagaal leen seen yitte.
Ñoom kat buñ ñëwee sax doo xam ne ñi dañ la yalwaan.
Ma nga noonu.
Man nga ko bañ a xam.
Ma nga noonu.
Ñoo la toog commencé waxtaan ak yow.
Ma nga noonu.
Waaw.
Buñ lañ doon wut si buñ ko amee, dañuy delluwaat nekk fañ nekkoon di liggéeyal sëñ bi. Waaye nag bu ko def métier na ci Ndakaaru, maanaam suba ngoon guddi bëccëg nga topp oto yi, topp rii yi fu nekk di yalwaan. Man waxuma dara waaye melo wa ngay melowoo ci sol, takk ay palaak, takki lam, maanaam yow ku la gis sax maanaam dala dul ñeme ndax comportement bi nga yor.
Doguma la sëñ Mambay, mais li si yéeme mooy tey jii nii génnal rek léegi si yoon bi si Lamp Fall, maanaam daje koo xamante ni kon melekaan googu lay mel, ngeen ànd làng, ñaar ñoo leen njëkk a dajanteel, boo leen ne ko mag kii ku si Baye Fall dañ naan kële mooy Baye Fall. Maanaam suñ la xoolee amuloo genre comportement boobu rek dañuy jàpp ni te yow Cheikh Ibra rek nga gëm, moom rek ngay xeeñtu.
Xam nga Cheikh Ibra moom daa nekk ci biiru xol. Man dama ne képp ku gëm Cheikh Ibra te nekk ci li nga wa lim digle, koy la jàkk xam ni Baye Fall. Université gee ma nekk, dama am benn bis ma solu yéen di jàngi, duggaguñ ma toog, am wenn waay yu ñëw toog sama wet, ñuy waxtaan. Mu ne ma yow xanaa arabisan nga? Ma ne ko lan mooy arabisan? Mu ne ma arabisan yi laa gis ñoom ñooy fonk seen bopp di peñew di sol yére yu set yiw comme ni nga comporté wu nii. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko bu fekkee ni loolu de mooy arabisan, kon man arabisan la.
Waaye man ab Baay Faal laa, Seex Ibra rek laa gëm.
Allahu akbar.
Bi ma ko waxee daal sigg xoolaat ma ne ma yow mi ab Baay Faal nga, ma ne ko Baay Faal la.
Parce que li nga xam ci li ñoom ñi ñu xamee Baye Fall bu ko ni nga mel.
Mi ngi noonu, ndax liñ gis ci biti la. Dañoo am ñoo xam dañoo dem ba def ko modd, nga xam ni dañoo jàpp ni boo ci duggee daaro am sol gooy sol. War a takk ay plaque, war a am ay wala seen kàllaama yooyu nga xam ne dañ koy yëkkati di ko wax.
Di yëngal.
Nga xam ne ñi nga xamut, ñi nga xam ne xamuñu Seex Ibra, dañoo dem ba jàpp ne lii mooy ak Baay Faal. Kon lii ngeen def dafa am solo. Man damay wax ni toujours ñiy def émission yi jëmale ko ci Seex Ibra surtout, nañ bàyyi karaama yi ak yu mel noonu. Seex Ibra fu ko waaye teg romb na. Loolu lañ koy gëm rek noppi. Waaye nañ dellu si njàngalem Seex Ibra ba ndaw ñi nga xam ne dañoo jug daw wuti ko, ñu wan leen lan mooy Seex Ibra Faal. Ndax message bi mu jàll dafay am solo. Ndax lii nii buñ fi jógee dana am ndaw ñoo xamante ni amaana ña nga doon dox weneen doxin, waaye buñ déggee wax ji suñu borom mën naa leen dimbali ñu wëlbati ko waat tegu fi nga xam moom lañ bëgg a tegu.
Ñu lay sant bu baax ci loolu, ci kàddu yooyu, ndax fii may waxee yow ni rek bëri na fi ñooñ su ma génnee ci jotaay bi dañuy woote, am na ñooñ dañuy woote téléphone ci suuf di xam la ne jotaay bi dimbali na leen, ndax ñu neneen lañ jàppoon yoonu Baye Fall. Mais jamono bii ñu ko tàmbalee léegi ci ñiñ fi indi te ñu leeral ci mbirum Baye Fall ak lañ xamoon ak la seeni baay xamoon ci Baye Fall, dafay mel ne nee nañ xam nañ ne dëgg-dëgg loolu mooy yoon wi, waaye lañ nekkoon kon ak réer la woon. Lu bëri dama ciy jot ci ñoo xam ne ci loolu dañ ciy sante maam Cheikh Fall, ndax moo ñu xalal loolu. Kon ñu ànd ak sëñ Amdi Moustapha Ndaw, su ko defee mu indi dëgg-dëgg Baye Fall ak doxinu mag ña ci seen pëseef nag. Su fekkee waa Rési jàpp nañ ñu ànd ak sëñ Amdi Moustapha Ndaw ñu door a continuer.
Waajal Cheikh Ibra day mooy jël yaram, jëli tegginam, jël suturaam, jël ak mokkam, jël ak nangoom, jël ak nooyam, wëlbatiku di nga am yor itam li ñuy wax comportement Baay Faal. Baay Faal nag dafa jafe, ndax fokk nga nangul Yàlla dogalam, te itam Baay Faal ab royukaay la, ndax roy Baay Faal xam ni lii mooy Baay Faal pur original Baay Faal. Sëñ Modou Aminta Fall rek doy na ci sëkk barke. Muy dégg, waxuma sëñ Modou Aminta ak rakkam ji nga xamee ne da koo topp, yaakaar ko, doyloo ko, liggéeyal ko, lenn lu ci ne ma teewe ko sama kanam, mu féete ci ginnaawam. Lépp loo xam ne ni seet na sëñ Modou Aminta bëgg na ko, mu wëlbati ko defal ko. Moo waral xilaafam gii. Fokk man barki démb maa ngi koy woo téléphone ne ko foog nga yàgg ci, ndax dangaa nangul sa kilifa, nangul nga sa kilifa, te itam fu nu mosaan a daje fekk naa la ci nga nekk ci ginnaaw kilifa, te nangul sa kilifa moo gën a am solo. Taxawaayinu Baay Faal nag dafa jafe, ndax li ko tax a jafe moo di da nga maandu, da nga am ak njaambur, yaa may dégg, da nga noppi, da nga gàttal sa tànk ci loo xamee ne nii sëriñ bi yebalu la ca, da nga nangoo joxe addiye, yaa may dégg, ndax ay ponki sart la ñu wax, ay ponki sart. Ponki sart nag ci Baay Faal, da ngay joxe kumte, mooy xeeti ndogu, da nga joxe, da nga nangoo joxe addiye, da nga sàññi sam nopp ci ndigal lu jóge kër sëñ Tuubaa wàcc ci kër Cheikh Ibra, nga loo jàppoon nga bàyyi ko. Ndax bari waa na ab taalibe bu dégg ndigal namu la ngay namu ngir mu jëm ci sa bopp, wëlbati ko dégg am nga bàyyi ndigal loolee, namu la ngay namu, la ngay namu ne la demal defi ndigal li ba noppi. Soo ko defee ba boo ko defee ba noppi, boo ñëwee bul sonnati ci man, maa ngi way daje. Te noo ko bëggee sëñ bi dana ma ko defal ci yow. Waaye soo xamee ni nag ndigal li dafa jóg ba noppi, nga daan ne ah man de wax dëgg Yàlla xam naa dama bëgg a yeggale nangam, wala dama namu nangam, dama namu nangam, ndigal loolee nga namu toog fi béréb ba ngay ñëw. Feek ñëwoo ci ndigal loola, bu demoo ci ndigal la ba ñëw, doo ci am la nga bëgg. Topp ndigal yi daal, diggante joxe kumte, maanaam mooy ndogu, joxe addiye, wëlbatiku di nga am ndigal lu jóge kër Sëñ Tuubaa, wëlbatiku nga dégg ko, nga joxe ci saw ñaq. Képp koo xam ne nii yaa ngi yaakaar joo mën a yaakaar ak loo mën a am ak loo mën a xam, boo xamee ne nee nga ci kër Sëñ Tuubaa di nga Cheikh Ibra Fall dara, yaa may dégg, la ngay liggéeyal Yàlla doo ci jot dara.
Jërëjëf sëñ Amdi Moustapha Ndaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara, ñu ñaanal ko bu baax suñu borom yàggal ko fi. May xamal ñëpp ne nag fi ne mooy sama wayjur, maanaam ndax sama baay moom la ma féetale woon te moo sama baay bokk lépp, ñoo bokk benn wayjur. Kon may xamal mboolem ko ñuy seetaan rek di ñaan ñu ñaanal ko moom mi nga xam moom lañ fi dese tey, gannaaw moo nga xam suñu wayjur jiiti nañu moom, ñu ñaan mu yàggal, Yàlla yàggal ko fi tey, moo fi nekkal Baye Cheikh Ndaw. Di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, lépp lu muy wut ak lépp lu muy sàkku rek ci yoon wi, Yàlla na ko waajuram teg ci loxoom. Te rafet nañ ci njort bu baax sax, ndax yow yaakaar naa xam nga ci moom dara koro moom fa demee xam nga ne mi ngi xam ne am Waaw, su ko defee kon ñu xam lépp nag Baye Cheikh Ndaw rek ak Cheikh Ibra Fall.
mu ngi bagage moom.
Loolu muy lu am solo, dégg nga li mu wax, ndax ak Baye Fall dafa yombut, dafa bëri sart yu ci nekk. Gis nga li mu wax ci kumte yi, dafay mel ne kon weeru koor yi ñuy dégmal sëñ Mame Mbaye, dafay mel ne Cheikh Ibra taxawaay bu am solo la ci daan taxaw ci ndog yi. Kon képp ku di Baye Fall rek fi ne am ngaw sas, soññ nañ la, waaw, muy kumte yi, muy taxaw ci koor gi, muy ndog yi, lépp daal mi ngi saw loos. Tey nag loo foo ci yam rek Cheikh Ibra yam fa ak yow. Waaw, moom foo ci yam rek mu yam fa ak yow.
Maanaam ñu ngi ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li mu wax lu am solo la, ndax mbir moo gis rek li ma la wax sànq, dafay am aw tëralin, am aw doxalin. L'islam yi ñu nekk dafa am li ñu naan la législation islamique, muy charte yoo xamante ni dañ koo teg ne képp koo xam ne ak jullit nga ci lii ngay dox. Cheikh Ibra Fall tamit ci loolu la woote. Mu ngi lay fàttali ay ponk yoo xamante ni ci Cheikh Ibra ci la nekkoon, muy ci nangu, muy ci maandu, muy ci ragal Yàlla, nangoo joxe addiya, nangoo liggéey. Yooyu yëpp nga xam ne Cheikh Ibra moom ci loolu rek la ne woon. Ndax dama ne Cheikh Ibra lim nekk moo jafe. Xam nga ñun buñ jógee fi mën na, waaye Cheikh Ibra lim ne woon mooy jaamu Yàlla bu amul dog. Boo ko bëggee gis Cheikh Ibra la.
Boo xam du dog.
Amul genn dog. Saa su ne mi ngi ci. Moo tax ñu war a góorgóorlu bu baax. Ndax dama wax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa ittaqullaha la'allakum turhamun. Cheikh Ibra ko jëfe. Jullit jullitay bopp. Cheikh Ibra moo nangoo bàyyi boppam ndax nit ñi.
Ak rëy li nga wax.
Moo nangoo bàyyi boppam ndax nit ñi rek. Te loolu lu jafe la. Li mu wax ci am solo gu joxe addiya am solo. Maa liir ci lettre boo xam sëñ Mortala ko bind. Sëñ Abdou Fall, muy sëñ Abdou Roqee mi nga xam moo fi toog toogaay sëñ Mortala, Yàlla na fi yàgg te wér, ak ñabal sëñ Mortala gépp. Moom la yabal ci sëñ Modou Aminta. Ne ko boo demee ci sëñ Modou Aminta, lettre ba maa gis mu bind ne ko ne sëñ Modou Aminta, damaa bëgg nga dem Ndakaaru. Boo demee nga soññee. Ne leen taalibe yi, yittey jamono ji ak jafe-jafe jamono ji, bu mu leen jàpp bañ fàtte la ñu waxoon ak sëriñ bi. Muy baatum jébbal ak Yàlla mi taxoon ñu wax ko, ak àllaaxira gi taxoon ñu wax ko. Dana leen tabaski yooyu ñuy def seen biir kër yi, yi ñuy indi ci kër sëñ bee ko gën di farata.
Ak ay dëgg.
Xoolal kooku fi mu tolloon.
Foofu sax dogguma la, man gis naa leetar boo xam ne Cheikh Ibra da ci bindoon leetar sëriñ bi di ko laaj na ko ndax sëñ na ma tabaski. Waaye ba ndaw la demee, daf ko tontu na ko boo demee nee ko lu fa ne ci xar na ko dàq indil ma, bu jógee ci jullikaay ba lu mu fekk rendi ko. Moo tax tabaski yi ñuy dem. Bisimilah.
Loolu day na ci sëkk nga xam ne ñoom rek li nga seede ni daa am solo. Mu wér na la leen seen waajuru tedd wa bàyyi loon, muy maam Cheikh Ibra Fall, ñoom ci lañ nekkoon. Kon boo indee seede lii rek day firndeel li ma wax, kon wér na. Waaye nga dégg li mu leen wax, yittee jamono ji ak jafe-jafe jamono ji, bu mu leen jàpp bañ fàtte la ñu waxoon ak sëriñ bi, muy baatum njébbal ak Yàlla mi taxoon ñu wax ko ak àllaaxira gi taxoon ñu wax ko. Tabaski yooyu ñuy def seen biir kër yi, yi ñuy indi ci kër sëñ bee koy gën di faral. Tey jii de ku ko defoon, ku yoroon mennum xar di Baay Faal, nga yeewi ko yóbbu sa kër, boo yaakaar naa balaa ngaa yegg da nga doyal coow, da nga dégg lu ne. Kon ak Baay Faal yombut. Da ngay jàng ci loolu ni ak Baay Faal yombut. Ku la ko yombalal moo la nax. Ku ci dugg te doxe ca na nga war a doxe, di nga xam ne ak Baay Faal yombut. Ñoom bëgguñu woon seen bopp dara, amuñu woon seen bopp dara, lu ñu amoon lépp sëriñ bi lañ ko joxoon. Mos naa dégg mag mi daa ñëw ci sëñ Abdou Sakkoor ne ko: Faal, man de dama amaana lu baax a taxoon mu di ko wax, bëggoon a wut lu mel ne coffre-fort di ko wutloo sëñ bi. Sëñ bi leerlu ko lu mu wax, daal ne ko: Xanaa xamoo ni ku koy wut du fort.
Xanaa xamoon ku koy wut du for, ñun de Sëñ Tuubaa mooy suñu coffre-fort.
Est-ce que
Suñu am rek fa lañ koy denc. Nga xam ne loolu lépp rek day jàngalewaat ñoom fi ñu doon dox ak fi ñu bëggoon nit ñi dox fi.
Ñu dox muy lu am solo.
Waaw.
Waaw, muy lu am solo ndax loolu leer na li nga wax ci tabaski yeeg ak ndog yi ak kumte yeeg yooyu rek laa ciy leeral biir. Ci ne mag ñi ci loolu rek lañ nekkoon. Mosuñoo denc dara, sëñ Aline, ndax maa ngi sama waajur ma sama nettali ba ci sëñ Moussa mi sax da koy wax na Baye Cheikh bu julli masaana jot sax moom mbooleem xar muñ fa indi, xam nga kër Serigne Cheikh, xam nga li xew. Ndax ay Baye Fall ngeen. Da ngay gis bu si tabaski wala korite wala dara, da ngay gis xar yi, taalibe bu ne di indi ay xar pour ñuy war ko yóbbu ci ki fi nekkal sëriñ bi. Nee na xar yooyu ñu daan indi Baye Cheikh day jël bu ñuy julli dañuy yóbbaale lépp ba mel noonu xar du fa des. Nee na bu ñu ñibbisee nag ci jullikaay bi, bu ñu jullee ba ñibbisi, léegi nag ku ne xoolante na ban xar dañuy tabaskee. Nee na ba 1 heure 2 heures am xar du fa taxaw. Nee na taalibe bu ñuy wax Baye Mbaye Gueye, maa ngi ziar bu baax ak njabootam, ku ñuy wax Ablaye Gueye mi ngi fi, ñu ngi koy ziar bu baax te di ko ñaanal, ak soxna Binta Gueye, Cheikh Gueye nekk Njaareem, du doon waa kër Baye Mbaye Gueye. Baye Mbaye moomu moo naan man du ma rey xar mukk te sama sëriñ reyu, mooy dem yeewam xaram indi jox ko Baye Cheikh door koo rendi, waaye bu dul loolu am xar du fa taxaw, lépp la ñuy jël yóbbu. Kon loolu ci Cheikh Fall lañ ko jànge, mooy buub miraas. Maam Cheikh bu daan joxe da daan miraas boppam, dégg nga ki maam Ibra Fall la ma waxoon ko dox, ay ndawam dañ daan fekkante, ñi dañ daan toll ci raay bi, ñi toll ci kii bi, ñi lépp lu mu am joxe, daw denc dara. Dafay mel ne am na mbokk yu ne ci ligne bi, sëñ naa su ko defee lu am solo.
ñu nekk Xanaa ñu jëlee, waaye lees di mën di jàngatee daal mooy wane ni Baye Fall gi du modd. Te nag kon ñi nga xamante ni dañu jug ngir caaxaane ko, ngala rek nañu xam ne rek ñu ngi tooñ. Ca ñàkk ñi xam nañ lépp suñu borom li mu wax si tooñ. Kon nu maytu bu baax a baax. Léeg-léeg da ngay gis fecckat yoo xamante ni maanaam mel jëfiñ goo xamante ni nañu Yàlla jéggal soo waxee ñu ne ay Baye Fall la, ba ci ay waykat yi mu ngoog, ba si politique geeg Baye Fall gi du caaxaan. Te Cheikh Ibrahima yaakaar naa ni si lu mu nekk lépp Yàlla la. Da nga maa daaneel sànq sëñ Mambay ba nga waxee ni daa nekkoon si jaamu Yàlla gudul dog.
Gudul dog.
Ndax soo xoolee julli am na waxtu, koor am na waxtu, natt asaka am na waxtu, aj Màkka am na waxtu. Maanaam mboolem ponk yi juróom yi, gannaaw shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñeent ñëpp bu si nekk am na waxtu. Waaye maam Cheikh Ibrahima Fall du benn saa bu muy toog te nekkul si jaamu suñu borom. Moo xam mu ngi joxe, mu ngi tudd suñu borom, mu ngi nekk si ndigalu sëriñ bi. Te nag nee naa Baye Fall li ko wutalee képp ku mën di doon moo di ndigal. Kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa ni sëñ dina si ñëwaat sëñ Mame Mbaye gannaaw bi ñu jëlee
taxaw ci ligne bi, ñu jël leen.
Maaleykum wa rahmatulah.
Waaw, bisimilah.
Ñu ngi leen ziar bu baax seen ndaw.
Waaw, jërëjëf. Wàññil télé bi te yëkkati kàddu gi.
Dégg lu baax.
Waaw kay, jërëjëf.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Ñu ziar sëñ Badara Ngir moom.
Waaw, jërëjëf.
Ak sunu waaju baax jooju.
Waaw, jërëjëf.
Nga xam ne rafetlu nañu kàddu yi bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Maguette Dieng Touba Guédiawaye.
Sëñ Maguette, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, xanaa di amaan mbégte bu baax rek. Nga xam ne li ñuy wax Baye Fall rek moo si nekk.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne moom dañu bëgg bàyyi sa Baye Fall. Ndax ku tudd ñu Baye Fall la. Te li nga wax nii tey jii. Am jàngat la ni.
Wàññil télé bi tuuti mu gën a leer.
Baye Fall la am cër boo xam ne. Suñu borom moo ko jagleel. Ndax yaa ku jàngal seen waxtaan bi. War naa gën a fonkaat luy Baye Fall.
Wàññil télé bi.
Ba tax ñi si nekk. Ay roykaay woon doon. Ndax yéen ñi kat, ku leen gis ku nekk, di nga xam ne ay Baye Fall la. Kon ngir Yàlla bokk.
Waaw.
Ñi nekk si mbedd mi. Ñi nekk feneen fudul fii. Di bugg Baye Fall. Te ñoom li Baye Fall def wut na li ñuy def. Dañ ko bàyyi. Te xam yéen li ngeen nekk. Sëñ Tuubaa moo leen ko jagleel.
Wallaay wallaay.
Ba tax na daal ñaan daal ñëpp daal Yàlla def dégg topp rek. Ba sa njàngale mii daal Yàlla ko ñëpp dégg. Te xam cër Baye Fall la moom jagleel suñu borom la.
Jërëjëf.
Yéen nag ñu leen di ziar bu baax. Di leen doolee ñaanal. Nga xam ne fi ngeen nekk daal Yàlla ko Sëñ Tuubaa kàttanal bu baax.
Amiin barke.
Ba yéen a jëm si liggéey Cheikh Fall.
Amiin.
Suñu borom defal leen ko. Ñu ziar seen Aliou Badara bu baax a baax. Ak képp dégg kàddu bi daal. Xam ne ngeen ziar bu baax.
Jërëjëf.
Xam nga suñu coxale suñu yéen lañu waxee rek. Waaye ñu leen sant bu baax.
Jërëjëf.
Te di leen ñaanal. Tey sàkk seen ñaan bu baax na.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Maguette Dieng, jërëjëf ci dugg bi am na solo lool. 628 19 07, 628 19 07, képp koo xam ne rek bëgg naa barkeel ci jotaay bi.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, wàññil télé bi tuuti.
Maa ngi leen di siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar kooku.
Man na Soxna Aysa.
Soxna
Aïcha.
Soxna Aysa Niang, maa ngi lay siyaar bu baax.
Soxna Aïssa, waa kay, jërëjëf. Fooy wootee? Jërëjëf, jërëjëf soxna Aïcha, dugg bi am na solo tubaarkalla. 88 628 19 07, képp koo xam ne rek bëgg nga tàbb. Waaw, bisimilah mbokk mi, wàññi télé bi.
Asalaamaaleykum.
Waaw, wàññi télé bi.
Waaw, sëñ Mamour Ndaw.
Waaw, kooku?
Ah, sëñ Baye Fall ñu ngi la yokk.
Ah, sëñ Baye Fall ñing.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Di siyaar bu baax jëwriñ jooju ngeen dalal bu baax.
Waa kay, wàññil télé bi tuuti.
Waaw, di siyaar bu baax.
Waa kay, jërëjëf.
Fall, ñaanal ko fan bu tëdd wér.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon nga sama sëriñ.
Waa kay, jërëjëf.
Man sama xol dafa sedd. Ndax man awma lu dul siyaar Fall.
Wàññil télé bi tuuti.
Coupé naa ko sax.
Waa kay, waaw, bisimilah.
Waaw, fi ne lu ma mën a am rek man, ak lu ñu ma mën a def rek, te jéemunoo tilimal yoonu Cheikh Ibra wala def rek baax na. Man Cheikh Ibra rek laa am.
Loolu wér na.
Yéen nag émission bii, man xaw ma damay delloo ngërëm li ci sëñ Aliou Thioune, xaw ma yéen ñi ko taxawal, waaye boole naa leen ko yéen ñëpp. Ndax émission bii ngeen jël def ko ci Cheikh Ibra Fall, dafa am lu bari lu mu liggéey, lu mu defaral ñu.
Tubaarkàlla.
Allo.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Waaw, yaa ngi may dégg?
Maa ngi la dégg bu baax a baax.
Waaw, dafa am lu bari bari loo xëy si liggéeyal nañu ko ñun, loo xëy si sunu kàddu jotewu fa, sunu tànk jotewu fa, mënuñu ko woon a def, lu bari ñu di ko tilimal ci yoonu Cheikh Ibra Fall.
Parce que
Te yéen ñii li ngeen ci liggéey, yal na Yàlla guddal seenu fan te wéral leen.
Amiin.
Émission bi daal moom fa mu yóbbu, man rek maa ko xam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax li ngeen di leeral am na solo lool. Yal na Yàlla kartan leen ba ngeen gën cee seen tànk bu baax.
Amiin, barke Maam Cheikh.
Seeti Cheikh Ibra Fall yi di leen laaj.
Amiin, amiin.
Ngeen ñëw andi ko teg ko ci taabal ji ngir ñun ñii tout tànk yi nga xëy amuñu lu dul Cheikh Ibra Fall te fekkuñu ko fi, ñu mën a dimbali ko ci ay waxam bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, waaw, maa ngi siyaar ñëpp, waaw.
Ok, jërëjëf sëñ Baye Fall, jërëjëf, sant nañ bu baax, jërëjëf. Jërëjëf. 88 628 19 07, képp koo xam ne rek bëgg naa bàkkali ci jotaay bi, ñu ngi lay xaar. 88, bisimilah. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Waaw, maa ngi siyaar bu baax.
Waaw, kooku?
Man la Mamadou Dieng, sëñ Mourtala, sëñ Abdou Sakko Fall.
Waaw, ñu ngi ziar baax Mamadou.
Dieng, Dieng.
Mamadou Dieng, waaw. Bisimilah, yëkkatil kàddu gi tuuti te wàññi télé bi.
Waaw, man maa ngi siyaar bu baax kay.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar, jërëjëf.
Man daal li ma jàpp ci wax dëgg Cheikh Ibra.
Waaw.
Bu ko defee sëñ Modou Moustapha. Ba ci sëñ Cheikh Ngounda.
Waaw.
Lan nekkal looloo Baye Fall.
Ah,
Maam Saliou Ngunda lan nekkal looloo Baye Fall. Waaw, man daal loolu laa ci jàpp moom baax.
Waaw, loolu wér na.
Ma jàppee sëñ Modou Moustapha ba ci Maam Saliou Fall.
Waaw.
Lépp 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 lu nekk looloo Baye Fall.
Jërëjëf.
Li jëf lépp ay leneen la.
Waaw kay, jërëjëf.
Maa ngi ziar nag bu baax jëwriñ jooju neen daal bu baax. Am na borom biir na moom sëñ journaliste ñu ngi koy ziar bu baax. Te moom sëñ journaliste ñun baax naa bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Moom ñu ngi lay delloo sant bu baax a baax maam.
Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax. Ok, jërëjëf. Sant bu baax a baax mboolem rek ñi nga xam ne ñu ngi am yéene yi dugg te xëy na jotaay bi xat. Ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñu taxaw ci ligne bi di ziar bu baax Moussa Kalamula, Cheikh Moussa, ñu ngi koy ziar bu baax.
Faye Zikrullah.
Sëñ Pape Faye Zikrullah moom jàmbaar day bàyyi xel jotaay bi.
Wax dëgg Yàlla moom mu ngi koy tànqamti ko.
Di ziar bu baax na Serigne Bara Fall moom sëñ Mor Jooja Fall, xalif sëñ Mor Jooja, di ko ziar bu baax. Baye Assane Diop, xalif Cheikh Atoumane Diop, ñu ngi koy ziar. Baye Cheikh Wade Ndiaye noota guy jama, xalifa sëñ Mor Ndiaye Sala.
Xam ne dinañ ko seeti.
Waaw, dinañ ko seeti, ñu ngi koy waajal bu baax a baax nag. Soxna Jabbu Fall, soxna Aminta Fall moom itam nekk fële ca sëtub sëñ Yaaram Mbay, nekk Almadi, moom day topp jotaay bi. Gis nga keroog sax woote na ci bisu ci sëñ Yaaram Mbay, sëñ Cheikh Mbay Yaaram, soxna Ndey Fall Fadia, soxna Ndey Ndumbe Diouf, ñu ngi koy ziar sunu bàjjen foofu ca Fadia. Sëñ Mbàkke Thian moom ñu ngi koy ziar bu baax, moom itam moo Baye Ngañ Fall moom di téyeer nekk foofu ca marché Gueule Tapée bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu ngi leen ziar ndax ñoom it ñu ngi topp jotaay bi lañ. Di ziar bu baax a baax sëñ Abdou Ndiaye moom itam nekk fële ca Géejawaay ak soxnaam soxna Fall. Di ziar bu baax soxna Nogay Fall moom sëñ am Mbodou Mbenda, ñu ngi koy ziar bu baax, moom soxna Ndey Fall ñoo bokk nekk fii ci Fadia. Di ziar mboolem nag ñi nga xam ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi, sëñ Cheikh Ngounda Fall, di ko doolee ziar baax te di ko ñaanal. Di ziar maam Saliou Fall, maam Saliou ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal ak mboolem njabootu sëñ Abdou Sakour gi yëpp nag. Sëñ Aline, dafay mel ne li gars yi dugg wax léegi ci ne maam jotaay bi dañ ciy xamee njàngaleem Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Lu am solo.
Moom daal li ñu bëgg a xam mooy bu kenn warul di jaare sunu jëmm yi.
Maanaam di loru di si maam Cheikh Ibrahima Fall. Di woru sax laay wax si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndaxte daal li ñu fi mën di wax mooy mbiram leer na nañ. Te nag du caagan ñi nga xamante ne léegi ñoom la ñuy gis naka su dul noonu. Te ñooñu it man léeg-léeg dama naan seen bëgg Cheikh Ibra xëy na moo leen di yóbbee si ñu dugg si loo xamante ni du noonu, ndaxte dafay am ñoo xamante ni maanaam dañ leen di jël def leen proie facile. Maanaam di leen jëfandikoo ngir maanaam du dañ leen won Cheikh Ibra, mais seen bopp lañ leen won. Mooy li nga waxoon sànq sëñ Mame Mbaye Ba nga ñëw ñu lay jëfandikoo.
Sylla. Lay woo ci Cheikh Ibra ba nga ñëw.
Am na si garaaw yoo xamante ne sax léeg-léeg doo ko wax, Doo ko wax si rajo.
dafa jot mat a ràññee. Dafa mat a ràññee.
Ndax ku mel ni sëñ Cheikh Ngounda wax nañu si lu yéeme, ñoo xamante ne léeg-léeg dañuy dem ba sax dañuy jëfandikoo mbir yoo xamante ni si doomu jàmbur. Ndaxte nag tooñ la ak àq bu rëy boo xamante ni ku ko xamoon di nga ko maytu. Léegi nag ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi jugé it, nañuy bàyyi xel ni tooñ baaxul. Ndaxte zulmu zulumaatu yowmal xiyaam. Yaakaar naa ni tooñ lëndëm la ëllëg yowmal xiyaam. Wala fil xubóor yi, maanaam lëndëm lay doon fil xabri, si bàmmel. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te xam ne daal yoonu Cheikh Ibra baa ngi nii. Yoonu jaamu sunu borom la. Képp koo gis ci njabootam, set ak sellaange la ñu ci tey saxoo njàpp. Dégg nañ nettali bu siiw boo xamante ne maam Cheikh Ibrahima Fall doon na ko wax. Ah doom, dem leen peñewu ji wala dem leen watu ji, xanaa du ngeen jàpp. Xanaa du ngeen jàpp. Daka daan ba amul lu bare bare bare. Ngir xam ni kon Baye Fall mooy ki nga xamante ni day jàng alquran. Mame Mbaye Sylla, macha Allah. Sëñ Mamour Ndaw, macha Allah, sa bind bi sax si kàllaamay arab nga koy bind. Mu woon la fu ñu leen tubbal si alquranul karim ngeen dem si ba jeex. Xasaay du Sëriñ Tuubaa yi, ana sa saak bi ngay durusee sax. Ngir wane ni kon Baye Fall da ngay jàng alquran, jàng xasaay du Sëriñ Tuubaa yi, fonk sa bopp di zikru la. Bu sëriñ bi wootee nag ndigal, fu mu la mën di fekk. Xam nga nettal naa keroog ni dégg naa ko si nettali bi maam Ibra Fall. Mu ne Sëriñ Tuubaa ba muy jox ndigal Cheikh Ibra ngir mu fekk si ko njaareem, yaakaar naa ni si toolu Daaru Bayre yi la ko fekk. Delluwaatul Thiès kër ga. Noonu la rek fexee tàmbalee jël yoon bi, yoonu njaareem, ba mag yi ñoo ko mujj dab. Indil ko liñ ko waroon indil. Noonu la demaatee, duggaatul Thiès, xamul nu mu mel. Njaareem la demoon. Pour wane ni kon ku si nekk ndigal moom, Baye Fall ku dul Baye Fall, maanaam Baye Fall li mu wuutee ku dul Baye Fall mooy wàllu ndigal. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax.
Sëñ Mourou Aminta daana wax ne bu ko teggee rek yéefar lay doon. Waaw, moom ndigal bu ko teggee rek yéefar lay doon. Kon mën nañ laa jox kan nga tàggoo.
Waaw, tàggoo waale.
Su ko defee fàttaliwaale Facebook bi nag.
Mu ngoog, fàttali Facebook bi. Xam naa ni tijjil nañ leen page Facebook. Dina kon www.facebook.com/Jazboul Mouride, ñu ngi ko bindee JAZBOUL. Kon tak ni émission bi tudd ni ngeen koy gisee nii, ngeen mën a dugg si page boobu. Loo leen ñu si mën a dolli si contribution, si suggestion, ak loo leen mën ñu orientation yoo leen joxee ngir ñu gën a mën a wane Cheikh Ibra rek, ñu ngi leen si xaar. Ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall ak njabootam, maam Saliou Fall, sëñ Baye Sakko Fall moom sëñ Cheikh Ngounda, ni ki sëñ Fallou Fall duñ ko fàtte, ñoom maam Cheikh Fall duñ ko fàtte, moom sëñ Aziz duñ fàtte bu baax a daax, sëñ Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, mook sëñ Fallou Baye moom sëñ Ablaye Fall Ndar, nu ngi leen di ziar bu baax a baax, ni ki it sëñ Cheikh Ngounda moom sëñ Ablaye Fall Ndar. Di la ziar bu baax a baax nag sëñ Mame Mbaye Sylla, di kontaan si jotaay bi, di xam ne incha Allah yaakaar naa dañ si waxtaan ak Mamour, di nga dellu siwaat, ndax am na lu bëri lu des lu mu war a génn. Di leen ziar bu baax a baax, di leen jox daje beneen yoon sëñ Mamour.
Tàggatoo waale.
Waaw, xanaa tàggatoo, xanaa moom waxtu bi moo gàtt rek, waaye comme ni ma la doon wax rek, am na ci liggéey boo xam ne nii tey it waa université gi ña ngi ko tàmbali ngir fexe maanaam daayira Cheikh Ibra Fall yi nekk ci université yi ak institut yi ak école yëpp ñu boole ko, fusionné ko, def ko muy benn. Bari na ay xeet liggéey yu bari yu ñu waajal ci biir. Xam naa ay waxtu bi moo ko matiwut ngir ñu mën a leeral, waaye rek ab junj la. Dañuy ñu ngi ci yoon wi nag, nañ ci ñëpp ñaanal rek mu jàpp ni.
Na ci Cheikh bi teg loxoom.
Waaw. Ginnaaw bi nag ñu ngi santaat Yàlla, julliwaat ci Yonent bi, sant sëñ Touba, gërëm maam Cheikh Ibra, na ñaanal sëñ Sidi Muxtaar mu yàgg fi da wér, sëñ Cheikh Jëmb Fall, njabootu maam Cheikh Fall gépp, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp. Waaye di santaat bu baax sama mbokki taalibe yi nga xam te ni damaa nekk ak ñoom fee ci université, ñu ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibra. Maa ngi leen di santaat bu baax, di leen Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ña ak ñoom sëñ Xaadim, maam Bamba, si Naama Diop, ñoom ñëpp bu ñu leen tuddee rek yóbbaal na ñëpp.
ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan.
Waaye di sant ñaar ñi nga xam te ni bi may jógee Touba di ñëw fi, dan maa teg ci seeni loxo, ma ñëwee ci ñoom ci ndigal, muy sama waajur bu nekk Parcelle, sëñ Motaara Silla, ak sëñ Moussa Diané mi nga xamante ni
ñu ngi koy ziar bu baax, Baye Moussa Diané.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal.
baax Ak Baye Dame Touré.
Waaw, Sëñ Dame Touré ak waa kër ga ñëpp.
koy ziar bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Mame Mbaye Sylla, jërëjëf Seydina Alioune, di ziar bu baax, di ñaan Yàlla ci jotaay bi.
Tey xam na rek lépp rafet na. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Amdi Moustapha Ndaw mi doon àndal jotaay bi, di xalifa Baye Cheikh Ndaw, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, sëñ Fallou Ndaw, sëriñ Basirou Ndaw, sëriñ Assane Ndaw, ñoom ñu ngi leen ziar, sëñ Modou Ndaw di njabootu Baye Cheikh Ndaw, sëñ Ousmane Ndaw nekk fii ak sëñ Mor Ndaw, ñoom ñu ngi leen di ziar. Di ziar baax suñu bàjjen yëpp nag, ku ci mel ne bàjjen Fan Ndaw mu Baye Cheikh Ndaw, bàjjen Fan Ndaw mu Ndaw ci Géejawaay, ñu ngi leen di ziar bu baax. Bàjjen Daba Ndaw, bàyyiwuñu kenn, soxna Mbenn Ndaw, di ziar bu baax a baax mboolem ñi ñu doon topp jotaay bi. Am ni Ndaw nekk fële ca marché Wakaam ci Yoff, waa Wakaam di ne foofu ci boori gendarmerie bi di tailleur Cheikh Baye Góor Ndaw, ñoom ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar soxna Astou Sène nag, di topp jotaay bu baax a baax, ak soxna Nen Jaxate, di ziar mboolem ku doon topp jotaay bi yëpp rek foofu ci waa Bentali, ndax ñoom itam ñuy bàyyi xel jotaay bi lañ ni ko dalee usine ba.
Jotaay bi kañ fi mu ne nii daanaka
wër na réew. Ci jotaay dem nañ sax ndeysaan ba taxawal ba bëgg a taxawal sax maanaam kuréelu soppee Jazbul Murid. Waaw, di ci
Bu wala nit ñi maam Cheikh rek lañ
Waaw, maam Cheikh Fall rek lañ ñaanal bu baax a baax mboolem sëñ maam Cheikh mu Serif Assane Fall, ñu ngi koy ziar bu baax fii ci Bentali.
Di leen jox rendez-vous tamit ci Facebook bi.
Facebook bi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Jazbul Murid.
Di xam le ne jotaay bii di ñëw nag, ñu ngi ci fas yéene ànd sëñ Daam, sëñ Cheikh Modou Mbenda. Ñu fas yéene waxtaane nag wàccaayu ndog yi, maanaam diggante Cheikh Ibra Fall ak kumte yi. Waaw, ndax bi séntu weer wi di ñëw, ñu ngi ko tudde sëñ Modou Fall Mbenda. Di ziar baax sëñ Amdi Modou Mbenda ak mboolem njaboot bi. Kon jotaay bii di ñëw, ñu ngi ci fas yéene ànd sëñ Daam mu sëñ Cheikh Modou Mbenda, ñu waxtaane maam Cheikh Ibra Fall ak taxawaayam ci weeru koor. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Di sant bu baax mboolem ñi ñu àndoon jotaay bi, sëñ Mbacke Madina, sëñ Abdallah taalib sëñ Cheikh Fall Mbor. Ñu ziar baax sëñ Cheikh Fall Mbor, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, tubaarkàlla, bu baax a baax a baax. Mayoro Fall ak mboolem njaboot gi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Di sant bu baax, xam naa kon ñu doolee ñaan rek.
Ñoom Massar si la nekk si wàllu régie bi ak ñoom sëñ Assane Fall.
Sunu
ñu leen di ziar bu baax a baax, ñoom El Hadj Cheikh Gueye, ñoom Matar Zato Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jaajëf, alhamdulilah.
Amiin, amiin.